قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.
Ci liñ mën a jàngate ci guddi gi ci lu gaaw mooy biir tukki bi yonente bi da cay gis lu bare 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 bare, ñu wan ko aljana, wan koy sawara, wan ko mbooleem ñi ñuy mbugal ak la tax ñu leen di mbugal, ñu leeral ko ko ci. Buñ seetloo itam dañ gis ne bari na ñu gis biir sawara ñu leen di mbugal te xeeti bàkkaar yu sew moo leen fa yóbbu. Moo tax bàkkaar mooy ak moytu ko ak ni mu rëyee fa suñu Borom tabaaraka wa taala. Loolu mooy ñaareel tomb bi nga xam ne mënees na koy jàngate ci tukki bi Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bàkkaar benn tuutiwu ci, benn rëyu ci itam fa Yàlla. Li tax benn tuutiwu ci mooy ki ngay mooy moo ëpp mooy mu subhaanahu wa taala suñu Borom. Iblis moom yi ñuy dégg Yàlla dàq ko ci yërmande, benn bàkkaar dong la mas a def ne ci dundam, te jaamu na Yàlla 70,000 at ba tax mu àgg ca dayob malayka yi nekkoon ca malayka yi. Ak rëy la am ci boppam, Yàlla ne ko joxal cër doomu aadama yi, mu lànk, Yàlla dàq ko, lu mu mas a def yàqu keroog. Moo la xam ne bàkkaar benn tuuti ci benn rëy ci Yàlla mooy loo mën a def it soo toogee réccu ko, jéggalu ko Yàlla, mu dal la koy jéggal. Bàkkaar nag yonente bi danaa wax ne xolu doomu aadama dafa weex tàll, set wecc. Saa yu nit ki defee benn bàkkaar day def benn tomb bu ñuul ci xol bi. Boo defaatee beneen bàkkaar mu defaat beneen tomb bu ñuul ci xol bi. Bàkkaar yi bu baree nag dana mujj xol bi ñuul kukk, lëndëm këriis, ngir lëndëm gi jóge ci bàkkaar yi moo koy waral. Su àggee foofu nag loolu lañu tuddee arraan, kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Nit ki bu àggee foofu kenn dootu ko mën a tee waar, du bëgg lu baax, fu ñuy wax lu baax sax du fa nekk, kuy wax lu baax yi dalay bañ, jataay yi yu baax yi sax doo ko fa gis. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Sooy def lu baax nag, saa yoo defee lu baax, moo xam da ngaa jàng xasida wala nga jàng alquran wala nga tudd Yàlla wala nga ñëw ci bis yu mel ni siyaare ngir Yàlla, siyaare waa ju baax ngir Yàlla, xol bi dañ koy raxas, di ko raxas, di ko raxas ba mu set wecc. Boobaa nag ci lay mën a gis leeru Yàlla, ci lay bëgg Yàlla, ci la lu baax di ko ñor, ci la koy dugg ba ngay mooy tax ngay gis lu tuuti man ko jooyloo moom jëmu jooju. Kon bàkkaar lu mat moytu la, lu rëy la. Sëñ Tuubaa dara wax ne amma ida shughifta bil ghuyubi fa tahhir al qalba min al uyubi. Su fekkee da ngaa bëgg Yàlla boole la ca gaañal ñi nga xam ne da leen di xamal lu bari ci ay secret digg mag moom, na nga laabal sa xol ci mboolem sikk yi nga xam ne mooy sikki xol yi. Wa tahhir al qalba wa tahhir al jasad, na nga defar saw yaram laabal ko, waaye ni nga laabale sa yaram ak sa kaw ak di ko toppatoo ba mu rafet, na nga ko def sa xol itam ak sa biir. Bàkkaar bokk na ci li muy njëkk xañ nit ki mooy leeru xam-xam. Ki nga xam ne day def ay bàkkaar foo ko fekk day gaaw a fàtte te du mën a mokkal dara daanaka. Bokk na ci li muy def li Sëñ Tuubaa wax mooy muurisatun qasaawatal quluub, day tax sa xol wow, lu ne nga mën ko def ci lu ñaaw te du la féete fenn. Sëñ Tuubaa wax na itam ne kasratuha tufdi ila shaqawa wa tardi wal xirmaani wal adawa. Ay bàkkaar mën laa yóbbu ci texee bi ak ñu dàq la ci yërmande Yàlla, xañ la mbooleem lu baax. Sëñ Tuubaa wax na ci lu bare bari, kon lu mat a moytu la moom bàkkaar. Wax ne nit ki fu mu defee bàkkaar wala waxtu wa mu koy def, bu dee def lu bon ak mooy Yàlla, suuf si mu toog sax day tiit, ñaan suñu borom ne ko dama bëgg nga wan, nga may ma ma wan waa ji ci jamono jii nii. Asamaan si itam wax nañ ne moom Day tiit ñaan suñu borom ne ko dama bëgg nga may ma ma daaneel ci waa ji aw doj wala dara loo xam ne da koy faat fam ne. Waaye suñu borom yërëm gu mu yërëm doomu aadama tax na da leen di wax ne yéen bàyyi leen maag sama jaam bi, su ngeen ko bindoon di ngeen ko yërëm, man mi ko bindoon dong maa ko yërëm, ndax xëy na mu tuub wala ginnaaw ba mu def luy far lee muy def ne.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.